Tuub bu baax ci kàddu yi, lott nan ci yëkkati ay kàddu kanamu kilifa gi fi toog muy Serigne Assane, nga xam ni mooy sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu yaakaar fii ak fa nu jëm. Yërëm ñu lool, di ñu xoole ba di ñu sunu baay daan xoole. Jërëjëf Diop, Yàlla nga fi yàgg tamit. Kàddu yi nag du gudd, kàddu yi cant la rek, kàddu yi cant la ak ngërëm. Waaye bala ñoo jox ci loolu, dañuy nuyu njaboot Serigne Omar gi nga xam ne ñoo fi teew ak dëkkandoo yi ak it kilifa gi nga xam ne mooy kilifa kër gi muy Baye Samba ak Moustapha Gueye ak njabootu Baye Modou Gueye gépp, njabootu Baye Bada, Baye Gora, bu ñu limee dañuy juum. Ñu ngi ziar ñëpp tey ñaanal kilifa yooyu fa nu tëdd ñu jot ci yoon yi. Kàddu yi nag du gudd, kàddu yu cant la ak ngërëm lu jóge ci Serigne Assane di joxe ci soin bu Gueye mii ma mat ci seede nag. Moom day tànk yi muy taxawoo sëriñ bi dafa yàgg lool ci sama baay Sëriñ Mbàkke Jóob la tàmbalee loolu. Boobu ba tey daa gën a dox, waaye génn deltu ginnaaw amu ci. Moom day mat naa ci seede su ma mosaana dawal sama baay bala ñoo dem fenn, danaan nan dem ci son ba pare, nan dem ci son ba te tëri Iba Gueye boobu lay jaar. Loolu mën naa ci seede sëriñ bi ràññee woon ko lool, bàyyi ko xel lool, te man biir na ma ni làq na ngërëmal sëñ Mbàkke Jóob. Bi sama bàyyi wuy jee boroomam, aw nag la yeewoon fee ci gétt gi, waaye da ko yeewi ñëw indi ko ci àddiyam la njëkk a gis ci kër gi. Sag màggal Sëriñ Omar luy taaral kër ga, moom dama naan boo amee ay milliards moom da ko cay daal di def rek toog, moom ci lay dox di ci wax. Ñu ngi leen koy seedeel yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu Serigne Omar, di njabootu Baye Modou Gueye. Serigne bi nee na sant na ko, gërëm na ko, wéttali na ko, mi ngi koy taxaw yi nag ne ab taalibe di taxaw ab sëriñam. Moo waral tànkam yi, ndax sëñ bi Louga la jógee, Louga la jógee, bàyyi yitteem yépp ngir son bi muy. Waaye loolu ab doxinam la ci kër sëñ bi. Sëriñ bi bëgg na ci moom, sant na ko, gërëm na ko. Ñun njaboot sëriñ Cheikh Mbacke Diop sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak Sëriñ Omar, moom laa koy wax chaque jour, nga bokk ci milliardaire Serigne Omar yi, ndax teraanga jooju yemale woo ko ci ñun, ci njabootu Serigne Omar gépp da nga koo yaatale ba mu yaatu. Njabootu Serigne Omar ku ci dem fa nga ne, wala ku fi ñëw fii, ku bëgg oto lu waay bëgg bu ñëwee ci yow doo gàntu kenn. Kon na nga ko bari la lool ci barkeb guddi gi, ci barkeb Serigne Omar, ci barkeb Serigne Mbacke Diop. Jërë ngeen jëf, ñu ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi, lu ci dëng sunu mate di la, waaye sunu yéene weesu na loolu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Assane, kàddu yi de matale na lool. Dëgg Yàlla, lii moom bépp sëriñ bu ko seeril ab taalibe war naa sant bu baax a baax. Nag Diop, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool ci sa daraje maam. Yàlla na nga dund 100 at ak 29 at te yëpp ànd ko wér barke xasida yi. Wax dëgg Yàlla, lépp loo sooy moom, lépp loo ci wax rek mi ngi ci moom. Maanaam teraanga ji ko suñu borom jox da koo yëmalu ci ëttub sëñ Omar bi. Mboolem foo xam ne bu fi defee alalam dana ci am Yàlla rek mën ko fi def. Kon noo ngi ñaan Yàlla na ko saa borom sàmmal ci daraja Sëñ Tuubaa, Yàlla boobu yàqule dara moom mboolem ko yéene ci barke xasida yi. Sëñ Jili Daraame, bisimilah. Na gàtt, damay dem lu ci na gàtt. Wasalaam.